Aby Ndour mu ñu gis mu daal di kotomu kii di Youssou Madjiguène Ndour, kott ko fa Màkkatal mu karama gañu daje foofee la Aby Ndour seen Youssou Ndour daal di nelaw ci ay loxoom ba noppi itam di jooy jooy yu metti ngir gis ki mu gisaat ki nga xam ne moo di magam ju góor ji le. Icône bu musique gu Sénégal bi le ma nga ca Màkka jamono ji, waaye daje gam fa daje ak Aby Ndour jamono ji le mooy wër ci réseau social bi. Moom Aby Ndour, gis gi mu gis Youssou Ndour ak na mu ko kottee, na muy jooyee ci ay loxoom, ñu baree bari dañu ko jëlaat di ca wax, di wax ni seen diggante gis nañu ne diggante bu neex la, diggante la boo xam ne itam ñaar ñu joxante cër la, te itam Aby Ndour ku fonk magam ji di Youssou Madjiguène Ndour la. Seen diggante boobule neex nañu bare bari, te itam seen gise googule ñu bare bari dañ ca doon jàngat di wax ndeysaan ci li nga xam ne moo di ci commentaire ya, kenn ku ci nekk ak émission bi nga xam ne moom nga gisee loolee nga xam ne mooy daje diggante Youssou Ndour ak Aby Ndour. Lac de Guiers numéro 2 moom mi ñu fi doon jiin mbirum visa ak escroquerie ci wàllu wi ni mel, ma ngay tuumaal ki nga xam ne moo di complice am gañ ko tuumaaloon ci file muy Abdou Salam. Abdou Salam jamono jile ma nga ca nungu siin. Le 2 avril gi ñu dëkk mën ci lañ ko fas yéene jugé, àtte ko, ñu xam fan la yëfam di mujjee. Lac de Guiers numéro 2 dafa daal di yëkkati aw plainte jagleel ko Abdou Salam. Dafa jàpp ne Abdou Salam daf ko daal di escroquer lu toll ci 78 millions, donte ni moom Lac de Guiers numéro 2 dugaloon nañ ko fi kaso ci lu toll ak aw som soo xam ne ci koppar la, maanaam daf ko daal di escroquer ay doomi aadama ba ñu koy daal di jaan ñaanal ñi nga xam ne ñoo di justice def ci médiation pénale. Médiation pénale boobule moo ko génne ci ab condition goo xam ne la ñu ko ca tegal. Moom Lac de Guiers numéro 2 wëlbatiku na bëgg a suruxal kii di Abdou Salam, tax na Abdou Salam boobule plainte ñu ko tegleel tax ñu daal di koy dindi ci la nga xam ne moo di cellule ba mu nekkoon, maanaam ca prison ga mu nekkoon, delloowaat ko ca commissariat ba ngir mën koo daal di déglu mu janook enquêteurs yi. Waaye ba mu toggee enquêteurs yi, moom Abdou Salam dafa lànk kandaare, nee na Lac de Guiers numéro 2 lim muy tuumaal dara ci amul, lim muy tuumaal lépp mooy ki ko def. Li nga xam ne moom lañ doon def moo nekkoon cerveau bi, moo doon programme, moo doon jot xaalis bi ci loxoy boppam, amut lenn loo xam ne jot naa ko ci téye ci xaalis, lépp lu ci am rek moom la, daf maa bëgg a suruxal, bëgg a ragg boppam, waaye loolee dara du ci am. Man Abdou Salam Diagne lépp lu ma ci dugg ak lu ma ci def rek dama koo ànd ak moom, te tamit sax moom ci boppam mooy ki ko jiite, te moom ci boppam itam moo nekkoon cerveau. Abdou Salam Diagne waxam joojulee terewul ñu daal di koy defeere di xaar nag le 2 avril gi nga xam ne ci lañ ko fas yéene daal di atte moom mi di Abdou Salam. Ña nekk ci kaso ba ñuy xaar seenub atte altine gi ñu dëkkmal muy Nogay Kara ak kii di Zal Mbaye. Mame Ndiaye Savon dem na ca camp pénal doon seeti waat Nogay Kara, waaye ca buntu camp pénal la daal di taxaw yëkkati ay kaddu goo xam ne Mame Ndiaye ku ko seen xam ne am na lu ko naqare, ku ko gis xam ne jamono ji nit ku triste la, ku ko gis xam ne jàpp nañu genn wàllam fat ko ci biir kaso bi. Noonu la ko waxee, nee na kii sama genn wàll la. Nogay Kara loo wax mu ne Mame Ndiaye Savon yow laa yaakaar, nit kenn du ko yaakaar, suñu borom la ñu yaakaar, waaye Yàlla dafay yëkkati wërsëgu doomi aadama bi jàkkleel ko doomi aadama ne ko joxal ma diw. Kon nag wërsëgu Nogay Kara la ñu yëkkati teg ko ci sama loxo man Mame Ndiaye Savon ngir ma mën ko koo jagleel. Loolee moo li tax Nogay Kara fu ma ko mën a taxaw rek dama koy daal di def. Seen naa ci réseau social bi ñu naan dañuy jéem a ket ak di dajale xaalis ngir utal ko avocat, loolee duñ ci dugg, buñ ci dugg te itam nag nañ ci génne Nogay Kara, ndaxte man Mame Ndiaye Savon kenn du ànd ak man ñu lay ketal, danaa ci def lépp lu ma mën, avocat yi fay naa leen te lépp lu mu laaj itam dinaa ko ca def, duma ci bàyyi dara te duma ci tayal dara, duma tànqamlu te itam duma tonq ci mbirum Nogay Kara ak kii di Zal Mbaye, ndax sama ñaari nit lañu. Ki nga xam ne moom moo di Mame Ndiaye Savon nee na li ci des nag bàyyi nañ ko ci loxoy suñu borom, suñu borom dina wéet, dana jeexal lépp. Te itam nañu jàpp ne kaso nit ku bon du ca dugg, kaso képp ku fa dugg rek jàppal ne nit ku baax nga, du kaso dafa bon rek ku fa dugg rek dangaa bon. Kaso dañu fay wëññi ay doomi aadama, kaso dañu fay defaraat ay doomi aadama. Kon nag nañu rafetal yëf yi lee te xoolaat suñu bopp bu baax a baax. Mamy Cobra moom ma ngay sensibiliser ñi nga xam ne ñooy liveurs yi ci nekk ci TikTok bi, nee na képp kuy wax ci mbirum Nogay Kara ak mbirum Zal Mbaye nañu wattandiku, nañu def fàll ba mu yàgg ci kaso ba, ñu def ko ba ñi nar a yàgg ci kaso bi, ndaxte ñi nga xam ne ñooy yore enquête yeeg la ca aju, li ñu bañ mooy kuy gën ci réseau social bi di wax ak di leen tëkku ak di leen jaay ne da ngeen a war a libérer doomi jàmbur yi le. Loolee boo ko defee mën nañ cee jaare siguñu ba daal di cee def leneen loo xam ne sax bëgguñu ko woon a def, wala sax bokk ñoom am nañ ci information yoo xam ne ñun amuñu ko ca. Man nag lii def maa daloon bukki ba ma màttoon daaw mooy bi leen màtt ni ke ren jilee. Kon nag nañu wattandiku wax ji te jéem a xoolaat bu baax a baax, ñaanal leen ñu mën a génn foofee ñu nekk ci altine. Moom Mamy Cobra yemu ca, waaye daf leen a ñaanal ba noppi itam di soññu Sénégalais di leen xamal ni leen nit du nekk ci jafe-jafe ngeen koy yokkal jafe-jafeem. Pape Cheikh Diallo kër Wally Ballago Seck ngir déglu album ba ñuy waaj a génne. Pape Cheikh Diallo ba mu ko dégloo ba noppi daf ko daal di valider, nee na Wally Seck albumam bii nar naa yëngale ci réew mi comme na mu ko baaxoo yëngalee. Gis naa ni Wally Seck am na maturité ci wàllu musique, gis naa ni Wally Ballago Seck am na expérience bu yaatu ci wàllu musique, te musique.
Bii mu nar a génne, bis bu ko beccee teg ko ci taabal bi, dana yëngal ñu baree bari. Wally Seck mi demoon ci kër Pape Diouf yëngal na ñu baree bari, waaye yëngal na itam Papa Ndiaye Thiou. Papa Ndiaye Thiou mu ñu gis mu daal di fàngaaju def aw vidéo am di xamal Wally Ballago Seck ne ko yow ku suñu borom dimbali nga, yow nit ku baax nga, man sax danga maa mujjee jaaxal. Wally Ballago Seck, yow nit ñoo xam ne dañuy toog di wax ci yow lu ñaaw, di yàq sab der, nga daal di daagu ba ci seen biir kër yóbbu leen suukaru koor, loolee dara gënu ko. Man Wally Ballago Seck danga maa mujjee yéem, waaye nag maa ngi lay soññ yoon bii nga nekk bu la ci kenn génne, maa ngi lay soññ gën a la def lu baax, maa ngi lay soññ gën a la teral say noon, lépp loo def rek da ngay tëj seenub làmmiñ te dootuñu mënati ci yow dara. Moom Papa Ndiaye Thiou dafa mel ni ku dal di wàcce Papa Diouf ba mu wàcc ba noppi daal di acc Wally Ballago Seck ci kaw ki ñëpp.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان المؤمنون لينفروا كافة.
Sëñ Fallou, maa lay ziar bu baax a baax.
Waaw, asalaamaaleykum Baye maa lay delloo ziar wér, na ngeen def ndaka coono si jàmm bu baax, alhamdulilah. Te dalal ak jàmm ak fii si daara ji.
Tey daara ji ñu fekk fi ay xale yoo xam ne ñu ngi wattu alquran di ko jàng ci anam bu leer naññi. Bu bëgg a xam daara ji kañ la ko, maanaam kañ la sosu, depuis boobu ba léegi, depuis quand mu ngi fii?
Waaw, daara ji nag ñu ngi ko sos le premier août 2022.
Waaw.
Waaw, ki ñuy wax sama mag Abdoulaye Lo moom moo fi doon jàngale, mais après si la demee Matam, moom foofu la jàngale, man après bi laa ko wuutu, mais le premier août 2022 si la daara ji sosu.
D'accord. Yaakaar naa am na ay xale yu fi jot a wattu alquran.
Waaw, fii am na xale yi fi jot wat alxuraan, ku ñuy wax Mouhamed Jaxate.
Waaw.
Moom macha allah fii la wattoo alxuraan ba léegi mi ngi Tiwaawan, foofu lay jàngee xam-xam. Mais macha allah fii la wattee alxuraan si njàngin bu leer ak tajwid bu leer naññ.
Ci mis ci tënk rek, ñaata xale ñoo fi jànge jamono ji ak ñaata xale it ñoo fi jot a jaar?
Waaw, fii nag à peu près xale yi fi jot a jaar boo ko xaymaa ñoom ñëpp mën na 70 xale.
70.
Waaw, 70 xale.
D'accord.
Mais pour l'instant xale yi fi jot a nekk à peu près ñu ngi toll si 60 personnes jëm kaw.
D'accord.
Waaw.
Ñuy waajal bisub alquran, yaakaar naa waaw.
Waaw, bis bi ñu ngi koy waajal macha allah si ani bu am solo.
Waaw.
Maa ngi ànd ak xale yi ak waa koñ bi ak waa quartier bi yëpp, rawatina waa Gësu.
Waaw.
Bis bi incha allah rabbi ñi ngi ko jagleel suñu mag ñi nga xamante si ni tey yàlla def nekkatuñ fi, maanaam dañoo faatu. Tey bis boobu ñoom lañ ko jagleel.
Waaw. Ndeysaan.
Looloo tax incha allah rabbi bëgg nañ buñ demee ba bis ba ñu wàcce leen kaamil, ñu ñaan yàlla, yàlla yërëm leen te jéggal leen te xaar àjjana. Ndax boo xoolee ñoom lii lépp ñoom la woon avant tout, ñoom lii yàgg nañ kaa bëgg, mais tey yàlla dafa def si ñun la ko jaarale.
Incha
Kon moo tax dañ leen war a rendre hommage, ñu ñaan yàlla, yàlla njéggal leen te jéggal leen te xaar leen àjjana ak mboolem jullit incha allah rabbi.
Daara ji du ñàkk yenn saa yi ngeen di soxla yittewoo ay ndimbal ak la ja ayu, ndax ku wax daara day wax yenn saa yi ñu jàppale leen.
Waaw, daara ji dina soxla ay ndimbal bu baax a baax a baax baax.
Waaw.
Sànq rek waxtaan maa ngi waxtaan ak xale si loolu. Lu mel ni ay bassan bu ñuy toog dañ koy soxloo, bale dañ koy soxloo, ay ñoom madaar pour douche ak ñoom lépp lépp dañ koy soxloo.
Waaw. Waaw.
Waaw.
D'accord. Ku bëgg a dimbali daara ji ci ban numéro lay jaar ngir mën leen a jàppale?
Waaw, ku bëgg a dimbali si daara ji moom ubbil nañ la suñuy buntu, ubbil nañ la suñuy buntu yépp. Numéro téléphone bi mooy 77 813 06 73.
Waaw.
Waaw, 813 06 73.
Mu ngi noonu. Bis bi kañ la nga fàttali ko gaañi?
Waaw, bis bi mi ngi nekk le 23 mars 2025, mooy dimanche bii ñu jëm incha allah rabbi, à partir de 10 heures.
D'accord. 10 heures.
10 heures, waaw.
D'accord.
Waaw, le 23 mars 2025 incha allah rabbi.
2025 incha allah.
Waaw, 2025, waaw.
D'accord. Seen teraanga ñu ngi lay gërëm bu baax sëñ Fallou, di wax ni mu ngi ci seen wet rek, saa bu ngeen ko soxlaa ñu ñëw defal leen li ni mel ngir rek wane alquran ak yitte ji nga xam ne am nañ ko ci.
Waaw. Waaw. Ndeysaan, ndeysaan, dëgg la. Waaw.
Ñu ngi lay gërëm bu baax.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax. Yow wax dëgg yàlla kenn amul sa fay. Depuis lors, depuis démb bi, depuis bërki démb bi, depuis keroog maa ngi lay woo, mais saa yi su ma la woowee doo ma tax xam lu benn yoon, lépp ngir bëgg sa alxuraan.
Waaw, loolu ndeysaan, jërëjëf,
Mais gis nañ loolu. Incha allah rabbi daara dina ñaanal site bi, ay rawatina yow mii tamit daara dina la ñaanal bu baax baax.
jërëjëf,
Yàlla defal la yokkute yokkute bu wér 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 si zahir si baatin incha allah rabbi daara dina la ko ñaanal bu baax baax.
incha allah. Amin, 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 incha allah.
Di ko ñaanal tamit sa dëkkandoo yi nga xamante si nii ñoom ngay liggéeyal yëpp yëpp yëpp, ki nekk si bopp ba si ki nekk si suuf, fàttewuñ kenn incha allah rabbi ñoom ñëpp Daara ñu ngi leen di leen ñaanal.
Jërëjëf,
Ñoom it maa ngi leen woo si conférence bu baax baax baax, ñoom it ñu jàpp si incha allah rabbi.
Incha allah rabbi, jërëjëf.
Baax.